أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أثني على من بفتح الغيب يفتيني وأرتجي من بشرى سورة تيني. لو كلامي وسمتي وهو يلهمني وبالبسارة دون الكد ياتيني. لو خطابي وأغناني وأكرمني وكون والي أنساني بساتيني.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp ci turu Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Souhaïbou, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Jataay bi li ko waral mooy ndigal li nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da ko joxe te mu jaar ci Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir ak Sëriñ Xabaan moom Cheikh Mouhamadou Fadil, agsi ci Sëriñ Xamsatu, muy njàngum xasiida ak alquran. Te sëñ bi wax na it ne bu ñu àggee ci altine ji, muy altine jii di ñëw, dafa bëgg ñu daje ci pencum jumaa ji ngir mottali fi liggéey bi. Sëriñ Xamsatu nag di soññi mboolem ku yëngu ci xasiida yi ak noo ci mën a yëngoo ci taxawaay yi ak yitte ji ba sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee. Yitte ji nag ak taxawaay yi bari na, waaye yaaram moo ci gën a ràññiku. Benn mooy amal jëmmi liggéey bi, ba ca topp mooy ñi amal jëmmi liggéey bi li leen di yéwénal. Loola mooy wàllug lu ñuy jëfandikoo ak lu ñuy naan. Képp ku mën a jàng ak noo mën a jànge na nga ñëw. Képp ku mën a indi lu ñuy jëfandikoo ak noo ko mën a indee ak lu mën a doon na nga ko indi. Ndax ak jaamu Yàlla, ka koy def ak ka tax mu mën ko def ñoo bokk benn wàccuwaay. Kon nag Sëriñ Xamsatu nee na mi ngi soññ ñëpp, te it xamle ne ndigalu Sëriñ Tuubaa moom tawféex la. Liggéeyal ko nag moom ndimbalul suñu borom la, ndax bëgg ko taxu koo man. Kon nag bu sëriñ bi joxee ndigal ngir ñu liggéeyal ko, kon ku nekk na jàpp ne ndigal lii ak liggéey bi sa aajo ci lay fajoo. Ndax Sëriñ Tuubaa noonu rek la doon doxee digg moom ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yàlla defal ko li mu ko defal lépp. Kon noonu luñ ciy lot lot, luñ ciy tuuti tuuti, war nañoo jéem suñu kem kattan ngir ndigal lu jóg nu jàpp ne suñu aajo ca lay fajoo. Lu ma doon ubbi rek, waaye maa ngi jox Sëriñ Yuusu kàddu gi, bu noppee mu jox Sëriñ Aliou Diop ñu gën a leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di jiital sunu kàddu ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di sant bu wér ci jataay bii nga xam ne mooy jataay bu tedd te ndigal boole nu ak sunu kilifa sëñ Xamsatu Mbàkke mi nga xam ne la ma sëñ Mouhamadul Mountakha waxoon ci moom rek laa jàpp di ko damoo bu baax, mooy lu waay di def ci xaside yi moom lay dimbali. Ndigal li nu dajale nag, murit yëpp dégg nañu Cheikh Mouhamadul Bachir mi yor kàddu sëriñ bi mu wax ko, muy ayu bis boo xam ne njàngum alquran la, njàngum xasida la ci yëkkati ko, ak njàngum xasida la ci di ko durus, mu am fépp ci àdduna, fépp fu ay murit ne, kër sëñ Tuubaa ne fa, jàkk ne fa, ñu di ko fa dundal ayu bis. Muy ndigal loo xam ne nag dañ ci am xaas ak jagle boo xam ne noog sunu kilifa gii dañ ko cay am. Sëriñ bi wax jaare ko ci Cheikh Mamadou Bachir ne nag bisub altine bi nga xam ne bu ñu jeexalee liggéey bi ci dibéer ji, bisub altine boobee nga xam ne nag day moom la ñu jëm, muy war a taseeg 25 fan, day doon bis boo xam ne bisub xasida la koy def. Bisub xasida boobu ñuy def nag fii la koy defee ci Touba, ci jumaa ji. Moom sëriñ bi mooy ñaanal dongo yëpp, ñaanal yoon wépp, ñaanal lislaam yëpp. Kon ci bis boobu lay am. Liggéey boobu nag di liggéey bu màgg boo xam ne dafa laaj waajtaay. Waajtaay woowu nag dafa doon loo xamante ne day baax déggin wi ñëpp maase ci dégg ci xam ne lañ defoon daaw, muy liggéey boobee ñu defoon ci xaside yi, day jëm kanam waaye dara du ci dellu ginnaaw. Te it loolu ñu xam ne ndam li ñu am ak tawféex ji ñu am ginnaaw bi ñu bàyyikoo ca bis boobee, ñëpp teg nañ ci seen bët. Donte bañ koy def nekkoon nañ ci jamono joo xam ne njàqare bare woon na, Tiis bare woon na, kenn xamatul woon fooy teg sa tànk, waaye xaside yi fàggul nañu ba loo xamante ne wóor nañ ne mënuluñ ko suñu bopp. Ndax xaside yi tuuti naa lool sax ci wax lim nu mën a jëriñ, waaye dañ naan sunu lépp ci la ne. Ndax naabat kitaabati ani silaahi wal jawalaani li zawi salaahi, naabat kitaabati la daa ahlil kitaab ani suyoofi wa rimaahi laa aytaab, naabat kitaabati la dallaahil jamil anil ibadaati wa anhu laa tamil. Loolu du njëriñ yu ñu mën a lim, xajul ci àdduna. Ndax kasira ni Yàlla ak xasima ni Yàlla xajul ci àdduna. Lu xajul ci àdduna xajul ci xelum doomu aadama. Nañu xam ne daal Sëñ Muntaxa lii mu ñuy defal, àggal ko sax di ñaan naan nañu Yàlla may nangam ak doye di lay doon ci nun. Nañ ñaan moom mu yàgg fi, di ko Sëñ Amsatu mi waxee. Suñ ko ñaanee la mu bëgg mu am ko rek, aajo yi nit ñi tey ak ëllëg ak ñu jëkk ñi sax ak ñiy xel a ñëw, ñëpp seen aajo xaj na ci biir. Li ma ciy teg nag mooy nun Hizbut Tarqiyyah dañ cee am tawféex joo xamante ne boole nañ ñu nag ak Sëñ Amsatu ak ñi nga xam ne dañu ànd ak moom liggéey bi ba nga xam ne sañatuma sax xàjjale, ndax garay ak falay lañu ju ñu boole ràbb ko rek. Loolu moom suñu borom def na ko muy tawféex. Waaye dama bëgg ñu xam ne sëriñ bi wax na ne kër Sëñ Tuubaa yëpp nañ ko fa dundal. Loolu day wéy, ndax dégg ngeen Sëñ Mamadou Bachir la mu wax ca Ndakaaru. Loolu na muy amee ci Ndakaaru ci Masaalikul Jinaan, noonu lay amee ci kër Sëñ Tuubaa yëpp. Waaye nag ñi nga xam ne naka jekk ci xaside yi dañ ci daan liggéey di jàppale Sëñ Xamsatu ci liggéey boobee nga xam ne ku dikk da nga ko cee fekk. Liggéey boobee ñooñu fu ñu mën a jóge nañ ñëwaat ren nu ànd ko fii ci Touba. Ndax fii liñ fiy def ànd kook sëriñ bi dafa mel ni la daa bokk atiye lëtiitu niirul balada, mooy leeral lépp, mooy sottal lépp. Kon loolu daal laa bëggoon mu leer, ñu xam ne jàpp la laaj boo xam ne 6 fan ci lañ koy waaj, waaye na mel noo xamante ne la ñu waajoon ci 20 fan melu ni woon. Loolu yomb na, ndax ku mën a jaarale gileem ci bën bënu puso, loolee jaaxalu ko, mooy Seexul Xaddim. La ca tegee mooy Hizbut Tarqiyyah, ku ne xam na ne liggéey bi ñu ciy liggéeyloo ci njàngum yëkkati mi doonul loo xamante ne da nga koy xatal. Dinañu fexe ba bañ a gàllankoor liggéey bi ñuy dundal ci kër Sëñ Tuubaa yi ci biir réew mi, waaye teewut loolee bu amee ba noppi it mën nañoo am kuréel yoo xamante ne dinañ mëtali yitte ji. Ndax daaw rek am nañ fi lépp 400 kuréel xasida yoo xam ne jàng nañ fii ci Touba gi, te teewut am na barab yu bëri yuñ ko doon dundalee biir Touba gi itam. Pénc moo jël waajal nañ ko fa. Dundal googee ñu koy def fépp nag, loolu day dimbali nit ñi ngir ñu xam ne ñëpp duñu xaj ci jumaa ji, waaye nag dinañ ko nosee noo xamante ne yoon yi ñu war a bàyyi ba nit mën a dugg, nit dina yor teraanga sax bëgg koo indi te du mën a agsi. Loolu nag xam nañ ne mbirum Sëñ Tuubaa xajut fenn, waaye nag dinañ waajal ay yoon yoo xamante ne incha Allah dina yombal li war a dem, donte sax nit sax mën naa soxloo ñu war koo dimbali, bu boobaa fu ñu war a jaar dafay yomb, muy waa sapeur wala leneen ak leneen. Kon ñu ngi ñaan àgg ci ak jàmm, te loolu incha Allah sax amuñu si sax lu ñuy sikki sàkk, ndax lépp Serigne Touba la, ci moom lay tàmbalee, ci moom lay yem. Kon maa ngi jéggalu ci kàddu yi, ndax du dara lu dul sama sëriñ, sama kilifa moo ma jox ndigal. Sëriñ bi boole ma ak moom, boole boo xamante ne yëg naa ci tawféex, yëg naa ci yokkute, te it mboolem ñi ma àndal daara Hizbut Tarqiyyah biir réew mi ak bitim réew yëgee nañ ko noonee ma ko yëgee. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi. Sëñ Mouhamadul Bachir it ñu koy sant, ndax sëriñ bi moom la ko jaarale mu jottali nu ndigal li, waaye far nañu itam fas na yéene ànd kook nun, ndax day bis boo xamante ne nag bugguñu kenn am tumurange, te loolu nag yitte la laaj ak kenn ku ci ne xam ne da ngaa war a jaayante. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Bokki murid yi, ñu ngi nuyoo di siyaar tey ndokkeel, di yégal nuyoo bi ci mboolem mbokki jullit yi, ñi ñu bokkal réew mi ak ñi ne ci réew yi nga xam ne ñooy réew jullit yëpp. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci turu Sëriñ Amsatu Mbakke moom Sëriñ Suhaybu. Di am mbégte lool di santaat sëriñ bi bi Yàlla dogalee ci nun ndigalal Sëriñ Tuubaa wàcc jëm si ci nun. Moo ngi koy sant sëriñ bi bu baax a baax a baax. Mu mel ne li Sëriñ Moustapha wax, Sëriñ Youssou wax ko, doy na sëkk. Loolu mooy lan? Mooy nun ay murit lanu, dañoo jaayanteeg sëriñ bi, waaye lii dëgg tey dëgg mooy dañoo jébbalu ci sëriñ bi. Jébbalu lañ def, aslamtu nafsi lañ waxoon. Kon ñoo bënn sunu bakkan, def ci ak buum, teg ko ci loxol sëriñ bi.
Ci yërmandeem nag moom sëriñ bi mu yolamal ko ban mën a dox yitte, waaye fu mën a nekk buum gaa ngi ci loxol sëriñ bi. Saa bu njëgee ne buum gi yëngu na, la war mooy def li sëñ Muntaxa waxoon, mooy mel ni gileem. Gileem kat bam nu koy junj xamuñu woon ne mi ngi waaj, ndekete lii la doon wax. Nee nañ yor melaw gileem mooy nangoo womat, ndax gileem kat Yàlla jox na ko doole, suñ ko bëggee womat ca nanguwut bakkan ba mën naa xët. Waaye lay ndimbalam tey taw feexam mooy moo woyoflu te yolomlu. Kon nag la sëñ bi doon junj dikk na tey. Borom nos bi soxla na nos bi, sëriñ bi woote na. Ndax sëriñ bi waxoon na fii ci kanam sëñ Amsatu Mbàkke ne yëf yi bu doon ab xare, yéen a ne ca kanam yor drapeau bi di jiir noon yi. Xare ba sëñ bi doon wax nag dikk na tey, drapeau baa ngi ci loxol sëriñ Amsatu. Kon la war mooy nan takk ndigg yi te xam ne dañuy jeeyaat si. Sëriñ bi woote na, la war mooy ñun ñëpp nañu wuy si, ndax kat lay amut sëriñ bi defal nañu ak jekk. Te sëriñ bi daana soxla ab kaamil ci 3 fan, mag ñi bind ko. Xëy na bis na tey jii ab kaamil laa soxla balaa jant bee so, ñu séddoo kaamil ba laataa ñoo julli timis jébbal nañ ko kaamil bi. Sëriñ bi lu mës a bëgg du fanaan. Kookee mooy kii moo bëggaat lii. Kon na ñëpp waaj ca dikk fekk sëriñ Amsatu Mbàkke du ànd ak moom ci liggéey bi. Ni ko sëriñ Yuusu waxee rek, Hizbut Tarqiyyah ci ahlu xasaayit lañ bokk, ndax ñoom lii seenub liggéey dëgg di seenu mat mooy xasida yi. Li ci des lépp dañ ko cee ñambaas rek, waaye xasida yi mooy seen mbir. Te xasida yooyu nag sëriñ Muntaxa neewoon na lu ci waaye def sëriñ Amsatu nga koy dimbalee. Kon nii rek la mën a demee. Alhamdulilahi rabbil alamina. Altine daal na ñëpp jullee si jumaa fajar ci jumaa ji, bu ñu sëm la rek sàppe yi wéy. Bis baa ngoog, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu defe ko ni mu ko bëggee. Maanaam ci noonu la dese, ci noonu rek la dese. Li sëriñ bi bëgg moom buñ ko defee nun liñ bëgg lépp sëñ bi def na ko. Sëñ bi jekk na moom, sëñ bi jekk na, noppi na, ci noonu la dese. Ndax bokk na ci turu sëñ Tuubaa yi buy dal muy dal aw turam la moom sëriñ bi. Kon Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
كفيتني مكاره الدارين مع المفاسد بخير ريني رفعت ما كتبته من رجسي وكنت لي بخير وعد منجزي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
على من